Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ni Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ñu ko nettali. Xadis bi mu ngi ci Buxaari. Sayyidatuna Aïcha mu ne bés dafa gis Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak doomam Fatima. Mu ne mu jékki-jékki mu gis Fatima di jooy, jooy yi tar lool, waaye yàggul tuuti rek Fatima tamit di reetaan reetaanu mbégte. Moom Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu dem ci Fatima ne ko: "Yow, damaa gis ci yow lu yéeme. Ba ngay wax ak sang bi sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, dama la gis ngay jooy, yàggul tuuti itam ngay ree." Sayyidatuna Aïcha ci benn riwaaya mu ne ko: "Man duma kuy siiwal mbootu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam duma la ko wax, duma la wax lan la ma waxoon." Foofu déjà dañ fay jàngee mën a nëbb mbóot, mën a nëbb sirru. Bu la nit waxee secret nga nëbbal ko ko. Waaye ba Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, Sayyidatuna Aïcha ñëwaat ci Sayyidatuna Fatima ne ko: "Lan la la sang bi waxoon ci bés boobu?" Mu ne: "Yenent bi daf maa yëgaloon ne heure am jot na, dafay génn àdduna. Ni mu ko xamee mooy Jibril dafa doon ñëw chaque année di ko réviser Alquran lépp. Mu ne waaye ci année bi dafa ñëw deux fois. Mu ne ma jàpp ne sama yoon dafa jot. Loolu laa doon jooy li ma Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafay génn àdduna." Mu ne ko: "Waa léegi yow loo doon ree?" Mu ne: "Ginnaaw gi daf maa xamal ne man maa koy njëkk a fekk si njabootam. La fekk ma xam ne sama papa du ma rawanteeg moom, loolu rek laa kontaanee. Du wut aljana bi mu jëm, du wut aljana bi mu jëm." Moom Sayyidatuna Fatima, ndax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko: "Yow yaay sangu jigéenu aljana." Waaye ànd ak loolu, du wut looloo ko kontaan loo. Mais non, li ko jooyloo mooy wéetaay bi mu nar a wéet fii moom kese, àdduna boo xam ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nekku fi. Wallahi neexul. Waaye li ko kontaan loo du wut aljana bi mu jëm, mais aljana bu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam jëm. Walaw la iltizaazun fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwal xuldi kulla mubassari. Benn aarif dafa ne bu dul woon ne aljana dañuy tàqamti ko leeru Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne kon képp ko am leeru xol doo bëgg aljana, ndax am na ñu nekk ci kaw suuf di dund dund goo xamante ni moo dàkk aljanna. Kenn ci ñoom ba tey waxoon na ne: "In kaana ahlul janna fi misli ma nahnu alayhi min annaimi, innahum la fi ayshin tayyib." Mu ne waa aljanna dafa nekk ci xaal yu neex, ci jamono bu neex ci Yàlla. Mu ne waa aljanna bu fekkee ne li ñuy dund xaw naa nduroog man li may dund ci jamono bii, kon de waa aljanna seen dund neex na. Dundam moo ko gënal dund aljanna ba mu koy comparé. Waaye dund boobu mooy lan? Mooy dund bëgg Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu dëggu ci yow. Yàlla nañ ko Yàlla may bi jaahi rasulillahi inda Allah.